Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi tey jii ci suba la ñuy door examen ba BFEM bi ci mboolem gox yi nekk ci Sénégal. Toll nañu ci 195 634 candidats. Dinañ ci dellu soit. Ki nekkoon ay jamono ministre de la Justice, garde des Sceaux, di Ousmane Diagne, moom la ñu fal mu nekk président bu Conseil constitutionnel, remplacé fa Mamadou Badio Camara mi génn àdduna. Abdoulaye Fall, président Fédération sénégalaise de football, démb weer na yëf yi pour ñëpp xam li xew ci biir fédération. Question bi mooy ndax ak li mu nettali lépp, war naa équipe dina nekk ci boobu la situation pour am yaakaar ci ay compétition, haute compétition yu mel ni coupe du monde. Des na faram fàcce loola ci xibaar yi. Topp leen ñu, ñu boole lépp faram fàcce ko. Salaamaaleykum. Ñu doore ko ak épreuve yu BFEM yi nga xam ni tey jile ci suba lay door. 195 000 yu toftal 634, tubaab di ko wax 195 634, mooy ñi nekk ci classe troisième war a def examen BFEM. Ñooñu daañu ñëw. Kon ci ñoom am na 114 891, ñëpp ay jigéen lañu, maanaam 114 000 yu toftal 891, di équivalence su 58 %, ñëpp ay jigéen lañu. Góor ñi ñu ngi toll ci 80 000, 80 743, di 80 743. Ñooñu ñoo doon ay góor. Loola nag di wane lu am solo ci loolee nga xam ni mooy BFEM boobale. Ci ndaw ñooñee am na lu toll ci 7823 ñoo xam ni daañu def examen sans pièce d'état civil. Kon état bi moo leen di accompagner ci wàllu boobale. Ba tey ci wàllu xibaar, président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, daal dinay nommé ni ki démb décret numéro 26 13 18 du 13 juillet 2026, Ousmane Diagne nekk membre ci Conseil constitutionnel, nekk itam président wu Conseil constitutionnel. Mu remplacé fa Mamadou Badio Camara mi génn àdduna. Démb lañ def annonce boobule. Leeral yi ci ki nga xam ne mooy Omar Samba Ba moo def googule annonce. Président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, daal dinay woote ñu gën a accélérer li nga xam ni mooy valorisation bu tënku rek ci potentialité, maanaam potentiel maritime, muy li nga xam ne suñu géej gi ànd nag moom ci ay meññiteef ngir ñu mën cee sukkandiku ngir dooleel suñu koom-koom. Loolee mu ngi amoon ci benn ndaje bu mag bu gouvernement bi yépp nga fa woon ak ay directeurs généraux ki partenaires. Ñun ñu ngi fa yebaloon Bénédicte Sagna.
Waxu économie bleue, maanaam waxu koom-koom gi nga xamante ne dafa lalu ci lépp luy géej wala sax geneen ndox goo xamante ne du géej. Damay am cawarte gu mag ci teew fii ñu bokk waxtaan jooju, ndax ñu mën leen wax lan mooy suñu gis-gis, lan lañ nekk di def ak fan lañ bëgg a jëme Sénégal ak géejam ak nappam ak léppam ci ëllëg. Ma bëggoon jaajëfal bu baax ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci géej ak ci ministère bi nga xamante ne moo yor wàllu géej ak koom-koom gi ci soso. Di féliciter bu baax madame le ministre de l'Économie maritime, muy madame Aminata Mara Dièye. Mbokki Sénégal, yàggul dara maa ngi woon Nairobi ci Kenya, ñu fa doon amal waxtaan gu am solo ci diggante dëkku Afrique yi ak réewu Tugal. Ci sama waxtaan ma waxoon ni lii di koom-koom gi jógee ci lépp luy ndox, muy géej wala leneen, day wane ne ndox du rekk loo xamante ne daf ñuy séparer en tant que dëkk, waaye loo xamante ne daf ñuy fàttali suñu taarix.
Noonu le ndaje ma ndajam koom-koom la, ni mu amee solo muy koom-koomu géej ak li mu làmbaleel. Waaye daa mujj mel ni meeting saf na lool, ndax ministre bu jigéen boobee yor wàllu napp gi moom, bu ñu ko tuddee moom, daa mel ni daanaka état major la àndaloon. Daanaka kenn xaw tuuti doo dégg kàddu yi président de la République. Amul benn rupture ci Sénégal. Te kat ndaje ma daa am solo, ndax Sénégal moo doon dalloo démb ci altine ji, 13 fan ci weer bi, première édition Forum national sur le développement durable ak transport maritime. Ñu waxtaanee wàllu logistique ak lépp lu ci tënku, ñu koy wax économie bleue, ak li mu àndal ci wàllu stratégie Sénégal mën ci soonu ngir tabax lu bëri ci wàllu koom-koom. Bénédicte Sagna moo ñu fa teewaloon.
Bii le forum nekk lu am solo ci diggante li ñu duppee ab objectif national de développement ak lii di réalité opérationnelle jëmee ko ci géej gi. Juróom-ñaari ponk daal di nañ ko fa waxtaanee.
Premier axe, le développement de la pêche et de l'aquaculture.
Axe bi njëkk bi nag, développement wu pêche la ak li nga xam ni moom mooy aquaculture. Gouvernance nag mooy suñu deuxième axe stratégique, sécurité ak li nga xam ni moom mooy résilience environnementale. Ñetteelu axe bi nag dafay daal di concerner infrastructure yu futur yi ak it lii di souveraineté. Ñeenteelu axe bi nag dafay daal di nekk modernisation service de transport maritime yi ak it lii di cabotage. Loolee mooy yee suñu proximité. Juróomeelu axe bi nag dafay daal di nekk excellence li nga xam ni moom mooy capital humain, ndax li nga xam ni moom moo gën a riche nekkul ci géej gi, waaye dafa nekk ci ñi nga xamante ni moom mooy ndaw ñi. Juróom-benneelu axe dafay daal di nekk lii di ingénierie financière ak it li nga xam ni moom mooy partenariat public privé yi. Jeexalee ko ci juróom-ñaareelu axe bi, dafay daal di nekk révolution digitale ak it lii di corridor. Loolee dafa daal di am solo lool.
Édition bu njëkk bile forum dañ ko daal di tënk ci objectif yu am solo yuy tax ñu gën a fonk suñu ay waax.
Économie bleue romb na concept, ab doxalin bu yees la ci nees rek mën a def ba xalaat ci doxalin jëmale sunu ay ressources naturelles ak ban taxawaay la ñuy am ci sunu ëllëg. Li ñu tax a jóg lenn la: taxawal ab système maritime boo xamante ne day méngoo jamono, wóor, waaye it ubbeeku te respecté lépp lu ñeel alam bi. Réew bu Sénégal nag di gën a dëgëral taxawaayam jëmale ci ab lëkkaloo ak ñi fare ci yeneeni réew, ñu teg ko nag ci confiance, mottali wante ak it di wecconte xalaat yu sell.
Bile forum nekk ndoxteelu ngir soppi suñu ay waax. Loole war a nekk luy gën a may doole Sénégal ci wàllu woowee, dugal ci wàllum digitalisation, souveraineté digitale, ba ci sax gën a am taxawaay ci wàllum capital humain. Loolee mën a tax Sénégal nekk ab hub maritime africain ngir mën a dëgmal horizon 2050. Édition bu njëkk bile di dalal comme invité Congo Brazzaville.
Bénédicte Sagna, ndaje mu am solo, waaye bari woon na lool ay yuuxoo ak ay coowooy politique. Politique booba sax la ñuy des. Président de la République daa bëgg a sos parti politique boppam le 8 la jàpp moom itam, le 8, le 8 août, foofee ca Arena ca Diamniadio. Mooy li tax Sira Béatrice Ndione laaj politologue bi xam-xamam màcc jëm lool ci wàllu politique, Mamadou Sy Albert, ni ko ndax Diomaye ñi mu àndandool pour ñu bind histoire njuddutel parti politique am mën naa am mucc? Déedéet la wax, ndax bu fekkee bokkoo leen identité ci wàllu politique, bokkoo leen ay idéologie ki xalaat, bu ngeen xëyee bokk benn ndab, bu lekkin wa gaawul, daanaka balaa ngeen di jóg mën ngeen a féewaloo. Ndax ñi ko jëkkoon a essayé di waa PDS ak APR, gis nga fa mu mujj. Yeneen i coalition yu bokkul ay gis-gis ci wàllu politique, gis nga fa mu mujj. Ci gàttal, mu ni président Diomaye mu ngi woo ay maire pour ñu jàppale ko mu sos partem, ay maire yu mu bokkalul idéologie ni identité politique. Ñu teewlu njàngatum Mamadou Sy Albert.
Maire yooyu du ñu maire président de la République, ay maire APR la wala maire Benno la ñu woon. Maire yi ñooyu dañu perte élection présidentielle, perte élection législative 2024, mais ñooñu amuñu électorat. Président ci boppam amul électorat, ndaxte amul parti, amul coalition bu dëgër. Boo xoolee coalition président bi, amul benn parti wala benn chef de parti bi nga mën a wax ni que kii am na doole ci commune wala am na doole ci département wala am na doole ci région. Maire yi naka noonu. Donc loolu dafay mel ni marché la, marché de dupe la, naxante la. C'est lu ñuy wut tey ji mooy Toogaat ci seen bopp commune. Loolu la ñuy calculer. Président aussi, li muy calculer xam na ko. Stratégie boobu, yaakaaruma mu réussir, ndaxte maire yooyu ay politique lañu, ay politiciens lañu, dañu yàgg ci politique, dañu yàgg def ay combine. Président mu ngi ci combine, te yaakaaruma Sénégalais yi jox doole président wala jàppale maire yooyu. Maire ki nga xam ne perte nga élection président, perte nga législative, ngay def transhumance, te ñëpp xam nañ transhumance depuis 2000 ba tey ji, muy 16 at. Sénégalais mësuñu bañ a sanctionner transhumance, muy bu PS bi, muy bu PDS bi, muy bu APR bi. Mu Sénégalais àndatuñu ak transhumance, ndaxte clientélisme la. Président xam na ne fu mu jëm, yaakaaruma mu am électorat. Parti bi mu bëgg taxawal aussi, soo moytul dina échouer.
Ndax Sénégal day dëgmal juróom-benneelu motion de censure ci histoire politique am, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, ci doxalin wu gëllu góose wu gouvernement bi nekkee, buñ ci persister daañu daaneel gouvernement bu Al Amin Lo. Ndax Sénégal daa nar a umbaat, daa nar a bindaat weneen xët ci wàllu doxalin politique bu mel noonu le? Question la réponse ak njàngatum Cheikh Sadibou Fall.
Ousmane Sonko daa fas yéene wootelu motion de censure jëmale ko ci gouvernement bi. Lu ni mel mu ngi koy xamle ca Touba. Moom jiitu pencum ndaw réew mi jàpp ni nguur gi daa bëgg indi ay coppite ci contrat yu ñeel pétrole ak gaz yi mu renégocier bi mu nekkee ci boppu gouvernement bi. Motion de censure doon ab jumtukaay bu député yi mën a jëfandikoo ngir jëlee fi gouvernement bi. Ci taarix atum 1962 le UPS woote woon ab motion de censure ngir jëlee fi Mamadou Dia ci boppu conseil bi. Ci atum 1998, Djibo Ka mi jiite woon groupe parlementaire opposition àndoon ak jëf jël ngir daaneel gouvernement bu Mamadou Lamine Loum. Lu mu doon sàkku antuwul, ndax li ëpp ci député yi ci Parti socialiste la ñu bokkoon. Ci nguurub Abdoulaye Wade, ñaareeli ilimaanu jëwriñ yi Mame Madior Boye moom la député yi Moussa Tine sàkku woon ñu jële ko fi ak gouvernement bi. Coalition Sopi fexe woon na ba lu nu mel antuwul. Ñeenteel ak juróomeeli motion de censure ci taarixu Sénégal, ci nguuru Macky Sall la ñu amee. Bi ci njëkk, Modou Diagne Fada moo ko sàkku woon ngir ñu daaneel gouvernement bi Abdou Mbaye jiite woon. Beneen bi, Birame Souleye Diop ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ko sàkku woon ginnaaw bi Amadou Ba defee déclaration de politique générale am ba noppi, ñu jàpp ni ay tontuwam doyu leen. Ngir motion de censure mën a dem plénière, faw un dixième député yi xaatim demande bi. Bi législature, Pastef moo yor majorité bi. Ñuy xaarandi ba xam Ousmane Sonko dina boole jëfam ak i waxam.
Ma nga noonu la di motion de censure ca charte ba mu tegoon Ousmane Sonko, bu fekkee ni ñuy doxalee dafa lalu ci jaay dooleeg defante, bu dee defante ngir lompoñal beneen institution bi, ñaareel bi itam jëfandikoo la ko kàntan may muy daaneel gouvernement, tubaab di ko wax motion de censure. Bii nag, Cheikh Sadibou, mën na bañ a mën na wuute lool ak bu Modou Diagne Fada ak bu Birame Souleye Diop, ndax bii ñoom Ousmane Sonko ñoo am majorité à l'Assemblée nationale. Macky Sall day ñëw Sénégal aljuma bii ñu dëgmal. Daa nekk ci campagne bi muy def ngir jiite Nations Unies. Président Diomaye da cee màndu woon ndax joxuñu ko woon xibaar yi doy. Mu war a ëgsi fii ci Sénégal 3 waxtu, gisante ak Diomaye du fi yàgg de. 6 waxtu mu duggaat roppalaan, Londres lay jógee jaar fi ñuy bu noppee dem États-Unis. Lu ñu mën a xaar ci waxtaan bi dox diggante président Bassirou Diomaye Faye ak président Macky Sall? Tontu li ak Mame Soxna Dramé.
Ki fi nekkoon jiitum réew Macky Sall ñoo ngi koy xaar Sénégal aljuma 17 ci weeru juillet bi, mu war a gisanteeg njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Faye ngir mu jàppale ko mu mën a falu ca ONU. Ba fi mu nekk nii, amagul benn xibaar bu bàyyeekoo ca présidence wala ku jege président ngir mën a dëggalal li nu mel. Ñëw Macky Sall ci réew mi di samp ab laaj: lu tax suñu kilifa yi jàppalewuñu ko woon bu yàgg ci boobule candidature? Ñenn boroom xam-xam yi gis ne ka fi nekkoon premier ministre di Ousmane Sonko moo xañoon loolu Macky Sall. Doxalin politique bu soppeeku, jàngkat yu bëri di laaj ci beneen doxalin jiitum réew di Bassirou Diomaye Faye war a amal. Ndagam dafay jàppale Macky Sall ci suuf am déet, wala fu mu taxawoon du fa jógee ngir sàmm kàddoom. Bu fekkee ne Macky Sall dafay ñëw le 17 juillet, xel yi yépp ak bët yi ñoo ngi koy bàyyi ca palais bi. Bu fekkee ne dañu ko war a jàppale ca ONU, dina nekk doxalin politique ak diplomatie bu am solo buy xaar Bassirou Diomaye Faye. Moom président dina defaraat beneen diggante ak Macky Sall, wane tamit beneen xar kanam bu Sénégal.
Ñu ngi lay jaajëfal, Soxna Dramé. Ba tey ci wàllu xibaar, nawet bi dëgmal si, ndax ñu ngi jël ay motuwaay yi mu laaj pour askan wi bañ a doon ay victimes ci wàllu inondation?
Abdou Samad Diouf nekk coordonnateur national plateforme des acteurs communautaires de lutte contre les inondations, moom la Khalifa Fall woo laaj ko fu ngeen toll ci waajtaayu dëkk bi ba ñu am mbënd. Lii la tontu.
Actuellement nii ñu ngi ci liggéey bi partout au niveau du Sénégal. Ba fan yii rek la ñu jógee fi nga xam ne mooy dans les régions, au niveau de Touba, Kaolack, Tivaouane aussi ak Dakar, ak le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement. Li nga xam ne mooy direction bi ñuy wax ONAS, Office national de l'assainissement, ñoom it lancé nañ li nga xam ne mooy seen OPH national, opération pré-hivernale. Yàggul aussi tamit le premier ministre woote woon na benn ndaje, ñu toog doon pencoo pour waxtaanee lu jëm ci nawet. Mu am ay points yoo xam ne c'est des points rouges. Normalement il faut que mu am dispositif de pompage pour yenn zones yi. Loolu aussi tamit état bi mi ngi ciy def ay jéego, mais en collaboration ak les acteurs communautaires, ndax toujours dañuy wax ne mënuñu xeex inondation te population bi bokkuñu ci. Sinon buñ ko deful aussi, il y aura pas les résultats escomptés. Matuwaay yi dañ ko war a jël, parce que inondation toujours buñ koy wax avant la, pendant et après. Léegi nag waa la prévention dafa am solo, jël des mesures préventives. Bépp loo xam ne problème la suñu jàpp ni lii kat war nañ cee teel a jóg, teel a jël ay matuwaay, dañuy gën a ñaaxaat état bi, parce que taw bi Yàlla moo ko moom te kenn xamul lan la war a taw.
Ci wàllu bitim réew, ñu wax ci diwaanu Mali, 10 at ginnaaw bi Goïta jiite réew ma ak léegi si tey jii ci talaata ji nag, 14 ci weer bi, am na ay personnalité yu bëri yi nekkoon ca nguuru Bah Ndaw moo fa nekkoon njiit. Dañu leen tuumaal ni dañu doon lëkkaat look rebelle yi ngir def naka sudul noona foofee ca Mali. Tey jii lañu leen di taxawal ca chambre criminelle ba nekk foofee ca Mali ngir atte leen. États-Unis am na ñetteelu guddi goo xam ni mu ngi def ay songu, muy ay frappe yu metti foofee ca Iran. Waaye toujours Iran itam mu ngi ci position def ay riposte yu metti. Daanaka kii di Donald Trump dafa jàpp ni accord yi nga xamante ni bii defoon nañu ko daanaka amul benn njëriñ, foog ñu continuer jubbanti Iran daal ci wàllu kantan. Iran nag jamono ji itam lu mel ni Bahreïn, Koweït ak ki nga xam moo fi nga xam moo di Jordanie jaaxle nañu lool ci ay bombardement yoo xamante ni bii itam ñu ngi ko fay def. Ci wàllu diplomatie la ñu jàpp rek mooy comme ni ko Abbas Araghchi waxee, moom mi njiital diplomatie bu Iran, nee na bépp réew boo xamante ni bii yaa ngi nekk ci di gardel Amérique ay bien am, jàppal ni muccoo ci suñu attaque. Benn ñaareel bi itam, guerre bi ñoom ñu ngi koy contrôler toujours, te commencé nañu nag di utiliser ay xeetu missile yoo xam ni mun naa def ñoomee bu nekk, ndax dañoo jàpp ne xeex bi xeexu daf bu lalu ci manque de respect, jaay doole la, foog ñu riposter ci façon bu saf. Lu may loolee, fi nga xam ni moo di bloc bi nga xam ni wala fi nga xam mooy détroit d'Ormuz doon fi bato yi jaar, bokk na ci li gën a xajamalaatal diggante bi, parce que Iran dafa yegg ci comme moo koy contrôler nag, fokk itam nag bato yi fay jaar sax am lu ñu warlu wante ak réew ma. Loolu nag mel ni doon lu Donald Trump mënta dégg. 18 simili toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi weneen xët ci xibaar yi. Sport, ñu ànd ceeg Alamine Senghor. Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ay ci doxalal.
Ñu doore ko ak génn bi nga xamante ne Abdoulaye Fall, njiitalu Fédération sénégalaise de football, def na ko démb. Ñëw na ci ay leeral ci ay ponk yu bëri mu jëm nag ci la ñu doon tuumaal cuisinier ba, maanaam toggukat ga, tension yi nga xamante ne jógoon na ci biir fédération bi, waaye tamit ci biir tanière bi ci boppam bi ñu nekkee foofee ca diwaan bu Amérique, ak yeneen yu ci mel ni contrat bu Pape Thiaw. Lépp kii di Abdoulaye Fall indi na ci ak ay waxtaanam, ay quoi, ay leeralam. Moom Abdoulaye Fall démb ci ba muy def conférence de presse janoog taskatu xibaar yi ci teewaayu Pape Maguette Ba ak Oumou Latir Gueye.
Du coow lu bëri daal di topp délégation bu Sénégal boobile ba tey jile. Moom njiitu Fédération sénégalaise de football Abdoulaye Fall indi na yenn ci ay leeral.
Man ci terrain bi laay gisee. Voilà, les deux matchs, les deux premiers matchs, j'avais pas les classements. Si terrain bi ngay gisee classement yi. Bon, te xam nga loolu aussi, pour man c'est extrêmement grave. On ne doit pas nous priver de l'information. À un certain moment, quand j'ai vu que c'était compliqué, man maa xëy dem néegu Pape. C'était la première fois may déplacé wu di dem néegam. Musuma dem néegu joueur, musuma dem néegu coach. Je suis allé, ma ni ko: "Pape, ñaari yëf moo tax ma ñëw seet si la, mooy suma digganteeg Yàlla Ak le Sénégal. Ma ni ko bés boo jàppee ni ñun say noonu lañ am ñu ko def sa bopp, mën nga ñu gàddul ak te ak baaxul.
Moom tamit Abdoulaye Fall dikkaat na ci coow bi nga xam ne moo topp ci toggkatu équipe nationale bu Sénégal, ñu koy tuumaal ab mbirub yàqataan foofu ca Amérique. Moom président Fédération sénégalaise de football lépp leeral na ko.
Il y a eu effectivement une complainte d'une dame. Je pense qu'il y a eu des discussions au niveau du restaurant, peut-être mal appréciée par la dame, mais quand même, il n'y avait aucune intention ni quoi que ce soit pour voilà, avoir avec elle des relations ou bien voilà. Donc on n'a pas reçu de plainte formelle. Et aussi, il n'y a rien de factuel qui pourrait nous permettre d'étayer de telles accusations.
Waaye tamit diggante bi nga xamante ni dafa ñagasoon ak sélectionneur gayndey Sénégal di Pape Thiaw, ba tax na am na lu bëri loo xamante ni gàllankoor na ko ci liggéey bi. Président Fédération sénégalaise de football daal di dikk ci yenn ci ay jafe-jafe ak moom mi la di Pape Thiaw.
Voilà, donc il y a des situations et dem na ba nga xamee ni rupture de confiance am na, et ça aussi il faut l'assumer, parce que peut-être moom peut-être wóolootuñu, parce que am na ci loo xamee ni peut-être man waxuma ko directement, mais SG mën na ci ñëw, mais am na ci loo xamee ni aussi constaté nañ ko. Voilà, et am na loo xamee ni aussi am na impact sur le fonctionnement de l'équipe, parce que am na détails yu ci bari mënuñ ci dugg. Et donc du coup da ngay xam ni am na situation bu am boo xamee ni peut-être gënuloon.
Abdoulaye Fall jàpp ne gannaaw biñ ñu éliminé ca boobile Coupe du monde mu naqari askan bi yépp, jamono ji defaraat jot na ci footballu Sénégal, waaye tamit yenn ci ay ponk yoo xamante ni war nañ ko mën a xoolaat ngir mbir yi daal di gën a mën a dox ci yoon.
Pape Maguette Ba, jaajëf. Abdoulaye Fall kon démb wax na it ci contrat bu Pape Thiaw, ndax nee na coow li xaalis la, noonu la ko daal di duppee démb moom Abdoulaye Fall ci li nga xamante moom moo waral kon signé wu ñu woon contrat bi dem ba Sénégal war a jouer ak Norvège ñaareelu match gi. Pape Thiaw mel ni kon kuy jël ay bagages am bëgg a génn. Ñëwaat na ci ndikki démb, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci ay kàddum ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Jàpp leen ne kon wax na it ci li nga xamante moom mooy kii doon médecin chef bu équipe nationale bu Sénégal, docteur Fédior, nga xam ne kon dafa jàpp ne comme ab gynécologue la, amul compétence yi war. Démb la ko Abdoulaye Fall wax ca wet ba nag moom docteur Fédior génn ci ab bataaxal bu mu daal di fësal, waaye it ci yéenekaayu L'Observateur ne loolu dara amu ci. Te laata loolu sax am na kuréel goo xamante ne génn na indi ci ab démenti, muy nag kuréel gi nga
Fédior du gynécologue.
Gynécologue de formation la, mais bi muy def 4 ans de formation la daal di dem spécialisé wu ci li nga xamante ne mooy médecine sport. Donc loolu déjà nekkul information boo xamante ne du lu bees la.
Kon dëgguwul.
Yàgg nañ du yàgg nañ ko wax. Docteur Fédior moom ci boppam moom moo def interview wax ko ci suñu naataango yu sport. C'est vrai, bi muy def, xam nga dafa mel ni médecine générale par exemple. Mais ci biir médecine générale bi da ngay dem ba ci biir nga spécialisé wu nekk gynécologue wala nga nekk en tout cas koo xamante da ngay yëngu ci yeneen ci ay branche. Donc moom ci boppam, c'est vrai, gynécologie moom moo nekkoon première option am.
Mais
bi mu demee, bi mu amee 4 atu formation, ci la dem spécialisé ci li nga xamante ne moom mooy Mooy médecine sport.
sport.
Donc loolu ñu ràññeel ko, xam ko, ndax Association sénégalaise de médecine du sport ñoom sax ñoom ñoo génnee bataaxal démb, daal di mel ni kuy démentir wala démentir ki nga xamante moom mooy fédération, président Fédération sénégalaise de football. Ñëwaat ci li nga xamante moom mooy parcours ki li ji docteur Fédior, xam le ne moom ci boppam am na diplôme d'études spécialisées en médecine et biologie du sport boo xam ne faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñoom ñoo ko jox. Ca wet ba moom docteur Fédior daanaka yàgg na yëngu ci lu jëm ci wàllum football, ci wàllum sport ci boppam de façon générale, ndax xam nañ ne moom moo nekkoon médecin chef équipe nationale A li ko dalee 2017 ba léegi. Waaye moom ci boppam couvrir na ay CAN yu bëri, ndax demoon na CAN 2017 ca Gabon, demoon na CAN 2019 ca fa nga xamante moom mooy Égypte, demoon na CAN 2022 foofee ca ak Cameroun, nga xamante ne Sénégal foofu lañ jëlee seen premier sacre continental, mais aussi demoon na ca Côte d'Ivoire, naka noonu CAN Maroc. Lépp moom docteur Fédior moom moo àndoon ak équipe nationale bu Sénégal def ñetti Coupe du monde: Russie, Qatar ak tey jii.
Ñetti Coupe du monde ak ñaata Coupe d'Afrique yu bëree bëri.
Waaw.
Tey la Ablaye Fall soog a taxaw naan ab gynécologue la. Ablaye Fall nañu bàyyi waay.
Mu ngi noonu alaaji. Kon loolu moo nekk xibaar yi nga xamante ne génn na ci dem, donte wax na it ci directeur technique national bi, moom nee na kenn dugalu ko woon ca mbir ya. Moom Ablaye Fall moo ko wax.
Mu ni boole wuñ ci woon directeur technique national.
Waaw.
Bu bees bi nga xam ne itam moo remplacé Mayacine Mar, kenn dugalu ko ci yëf yi maanaam.
Maanaam impliqué wuñu ko.
Te moom mooy directeur technique national.
Directeur technique national.
Moom day xaar ñu dugal ko wala ci la bokk?
Ci la bokk, moom mooy njiit ki sax, moom mooy jiite Pape Thiaw, ndax moom mooy nommé en quelque sorte ki nga xamante moom mooy le coach.
Te ñu ni bokkul woon ci yëf yi. Non, Ablaye Fall, Ablaye Fall, est-ce que tàggoo na démb bi muy wax itam?
Coupe du monde 2026, El Hadji Mansour, coupe du monde bi ñu ngi koy wéyal, France ak Espagne. Kon jàpp leen ne match bi ci kanam lay doon. Demi-finale.
Demi-finale.
Coupe du monde 2026 ci kanam lay doon, incha Allah, 19h, El Hadji Mansour. Laata ëllëg ci àllarba gi ñuy ñëw ci beneen demi-finale gi war a dox diggante Argentine ak Angleterre. Ci wàllu volleyball, championnat bi jeex na. Université Gaston Berger ñoom ñoo jël championnat bi ci góor ñi, daal di wutu kon AS Ville de Dakar gannaaw bi ñu daanee ci tie break bi équipe bu ASFA. Ci jigéen ñi, Sococim bu Rufisque ñoom ñoo daan Police 3 set ci dara, ñoom ñoo jël championnat yi ci jigéen ñi. Kon ñaari club yooyu, UGB ak Sococim, ñoom ñooy teewal Sénégal ci championnat d'Afrique des clubs yi ñu dëgmal, El Hadji Mansour.
Sénégal nee nañu dañu gelé importation wu ceeb pendant un mois pour ñu mën a écouler riz local bi. Décision gouvernement bi ci ndaje moom yi nga xam ne politique bee taxoon yëpp ngeen fàtte ko. Mais question bi mooy: est-ce que bi ñuy gelé, bi ñuy jël dogal bi, fekkul importateurs yi di seeni ay magasin lu mën a approvisionner Sénégal un mois pratiquement? Saafara bu dul am benn njëriñ la daanaka, mooy day méngoo ak kàddu yi Abdoulaye Fall rek wax, daanaka da waxoo dara ci cëppaandaw ja. Yaa ngi jëf. Xibaar yi jeex na. Ci kanam tuuti ñëw continuer ak yéen ci seen émission Solo matinal. Pàcc gu mu jigi lay doon.